Mooy alfatiha aji hubbee wala fatihatul kitaab, li ubbi téere bi. Dañ koy woowe ummul kitaab, donte am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ummul kitaab mooy al lawxul mahfuz. Kon sib nañ di ko tuddee fatiha, ngir la alquran ne yamxu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Am ñu ne ummul kitaab mooy aayaat muxkamaat yi ñëw ci alquran, te Yàlla ne hunna ummul kitaab yi. Waaye ñëw na cib xadis yonentu tuddee fatiha ummul kitaab, ummul quran. Alquran li muy jàngale, li ay waxam jëm lépp dajee ci fatiha, te arab lépp loo xam ne dafa dajale ay mbir dañ koy woowee Ummu. Moo tax kon ay turam bokk na ci ummul kitaab wala ummul quran, comme daañ ko woowee ashifa wala alwaaqiya ak alkaafiya wala suratu assalaat wala assabul masaani, yëpp waxoon nañ ko. Muy saaru màgg ci musnadu imam Ahmad Ibnu Hanbal. Jële nañ ci Ubay Ibnu Kaab, dafa jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatiha. Yonent bee ko jàngaloo fatiha, mu jàng ko. Bi mu noppee mu ne ko: walladi nafsi bi yadihi ma unzila fi tawraati wala fi l injili wala fi zaburi wala fi lfurqaani misluha. Maa ngi gën ci Yàlla mi yor sama bakkan ne Tawraat ak injil ak zabur ak alquran ji wàcce wuñ ci misluha lu mel ni suratul fatiha bi. Hiya asabul masaani wal qur'aanu al azimu alladi utiituh. Kon saar la woo xam ne saar woo màgg la, wu bari ay ngëneel. Audu billahi min asheytaani rajim. Li ci aju waxoon nañ ko démb, moog bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali di tudd turu Yàlla. Maa ngi tàmbali samay wax ak samay jëf yëpp ci tudd turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal bindeef yëpp ci àdduna. Arrahmaani mooy xéewal ju yaatu ju matale ji. Moom la alquran di wax ne wasiat rahmatuhu kulla shay. Yàlla yërmandem ëpp na lépp, lépp rek xaj na ci biir yërmande Yàlla. Arrahim mooy boroom xéewal gi nga xam ne bu yowmal xiyaamee mooy xéewal ñi ko gëmoon te daa ko topp ci àdduna. Moo tax bi mu ne wa rahmati wasiat kulla shay, mu teg ca fasa aktubuha lilladina yattaquun. Yërmande ji li mu yaatu yaatu, maa ngi koy bindal ñi nga xam ne danañ ragal Yàlla. Loolu mooy arrahim, boroom xéewal gi nga xam ne bu ëllëgee ña ko gëmoon te daa ko topp te sellal seen jëf mu nangul leen, ñooñu rek lay xéewal. Wa kaana bil muminina rahima. Alhamdu, cant, xaaji cant yépp nag lillaahi ñeel na Yàlla. Alhamdu, xaaji cant yi, cant yi ñeent la. Muy cant gi Yàlla sant boppam. Am na ci alquran juróomi saar yu ubbee alhamdu, waxoon nañ ko. Benn baa ngi nii di suratul fatiha. Ñaareel bi mooy ban? Suratul an'am. Ñetteel bi mooy suratul kahfi. Ñeenteel bi ak juróomeel bi mooy suratul saba ak fatiri. Juróomi saar yu ubbee alhamdu yépp Yàlla di sant boppam, di jàngal jaamam yi nan lañ koy sante. Alhamdu, xaaji cant yi ñeent, muy cant gi Yàlla sant boppam ak cant gi Yàlla sant jaamam yim gërëm. Alquran wax nañu jaamub Yàlla bum teg ay nattu yu metti, commencé ko ci xañ ko alalam ba deseetul dara, teg ko feebar yu metti ba jéggi dayo. Ànd ak loolu yépp ma ngay muñ, ma ngay matal ay jaamu yàllam, ba Yàlla sant ko ne ni'mal Abdu innahu awwaab, muy yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam. Yàlla waxaat ñu beneen jaamam bu mu xéewal, booleel ko mulku ak nubuwa, def ko muy ab buur, def ko muy ab yonent, waaye nguur gu rëy, yiliful nit ñi yem ci, waaye yilifaale jinne yeeg seytaane yeeg njanaaw yeeg. Nguur ga taxul mu bew, wàññiwul dara ci ak jaamu yàllam. Yàlla sant ko, gërëm ko ne ni'mal Abdu innahu awwaab. Moo tax ñuy wax ne ku Yàlla teg nattu mu muñ muñ gu rafet, ak ki Yàlla xéewal mu sant sant gu rafet ñoo tolloo maqaama, mooy ni'mal Abdu innahu awaab. Kon Yàlla sant na ay jaamam, muy jaam yi nga xam ne ñoom la gërëm ngir natt na leen ñu muñ wala xéewal na leen te bewuñ. Li ëpp ci nit ñi dañoo amul jom, bu leen nattu dalee rek dañuy caalik. Waaye li ëpp ci nit ñi amuñu jom, bu xéewal baree ci ñoom dañuy bew. Kon ki Yàlla nattu taxul mu caalik, mu xéewal la mu xéewal ko bewul, ñooñu ñoom la Yàlla gërëm sant leen. Loolu mooy ñaareelu cant gi. Ñetteel bi mooy sant gi jaam bi di sant Yàlla. Saa bu jaam bi sant Yàlla rek, loolu mooy xaaju ñetteelu cant. Ñeenteel bi mooy cant gi jaam bi di sant moroomu jaamam. Waaye ku la mën di defal ba nga sant ko it, loola mu defal la lu Yàlla dogal la. Lam la defalit ci ndimbalul Yàlla ak xéewalu Yàlla moo ko taw feexal ba mën la koo defal. Kon dëgg dëgg cant ga ci Yàlla la bàyyi ko. Moo tax ñuy wax ne alhamdu xaaji cant yi ñeent, muy cant gi nga xam ne minhu lahu, mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci Yàlla, ak minhu li gayrihi, bi bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci ku dul moom, ak min gayrihi lahu, cant gi bàyyeekoo ci keneen jëm ci Yàlla, ak min gayrihi li gayrihi, cant gi bàyyeekoo ci keneen jëm ci keneen, yëpp rek lillahi, Yàlla moo yeeyoo cant yëpp. Xam nga sant ci boppam ak jaamu Yàlla la. Waaw, booy sant Yàlla yaa ngi jaamu Yàlla. Kon foofu daañ fi jàng wéetal Yàlla ci ak jaamu ko. Jaamu Yàlla rek moo ko yeyoo, ndax cant ci jaamu la bokk, te cant yëpp lillaahi, Yàlla képp moo ko yeyoo, Yàlla rek la ñeel, Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. Léegi nag mi ngi ñuy jàngal sant Yàlla, waaye zarfu zaman bi, ban jamono lañuy sant Yàlla, ak zarfu makaan muy ban barab. Loolu alquran leeral na ko. Da nga jàng ci biir alquran lahul hamdu fil ula wal axira, Yàlla mooy cant ci àdduna ak alaxira, fil ula wal axira, àdduna ak alaxira. Kon jamonoy sant Yàlla mooy jamono yëpp, benn jamono génnut ci àdduna yëpp ak alaxira yëpp. Fii ci àdduna yow jullit bi digal nañ la ngay sant Yàlla ala kulli xaalin, même nattu lu mu métti métti bul yem sax ci muñ ko, waaye sante ko Yàlla, waxuma laa bu xéewal ñëwee. Waaye aljana ña fay dugg bokk na ca la ñuy continuer di ko def mooy di sant. Képp ku dugg aljana ak jaamu Yàlla teggeeku na ci yow, kenn sant tut la julli wala woor wala azaka, waaye ak cant moom day continuer ba ca biir aljana. Taxiyatuhum fiha salaamun wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ndege ak cant moom day am ci àdduna, waaye day am ci àllaaxira. Moo tax walahul hamdu fil ula wal axira. Ba tey lahul hamdu fi samawaati wa fil ardi, barab yi ñuy sant Yàlla mooy ci suuf yi juróom-ñaar ak ci asamaan yi juróom-ñaar. Maanaam fépp rek, amul benn barab lu dul Yàlla am na fa ay jaamam, ay mbindeefam yu ko fay sant. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, amul dara rek lu dul ma ngay sàbbaal, ma ngay sant boroomam ci suuf yeeg asamaan yi, àdduna ak àllaaxira. Kon alhamdu cant yëpp lillahi, Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamiina mooy boroom mbindeef yi. Mbindeef yi mooy lan? Alquran tontu na ci ba ko Firawna laajee Muusa. Qaala Firawnu wa ma Rabbul alamin, lan mooy boroom mbindeef yi? Qaal Muusa ne ko mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Mbindeef yi mooy asamaan yi ak suuf yi ak li ci diggante bi. Borom mbindeef yi mooy borom asamaan yi ak suuf yi ak li ci diggante asamaan ak suuf. Loolu benn mbindeef génnu ci. Moo tax al aalamina mooy xeeti mbindeef yépp. Yàlla dafa bari ay mbindeef. Nit ñi benn aalam lañ rek, muy aalamul insi. Jinn yi nekk seen beneen aalam di fa dund, muy aalamul jinn. Waaye aalamul xayawaan, xayawaan yi seen bopp seen aalam lañuy dund di doxal seeni mbir, aalamul xayawaan. Aalamul nabaat muy gàncax yi, aalamul jamaat. Xeetu mbindeef bu ne rek ab aalam la, boo boolente yëpp mooy al aalamin. Baatu aalamina mi ngi bàyyi ko ci alaama gi firi màndarga. Xam nga mbindeef bu ne màndarga la, day tegtale ko ko bind. Mbindeef mu ne rek day wane ne am na ku ko bind, kooka mooy Yàlla, kon day tegtale Yàlla. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne rabbil aalamina mooy boroom mbindeef yëpp.
Arrahmaani mooy aji xéewal bindeefi ci àdduna, mooy boroom xéewal gu rëy gi. Boo xoolee ci àdduna ñëpp la maase di leen xéewal. Bu ko neexoon ku ko gëmul mu téye ak xéewalam, ku ko moy mu téye ak xéewalam, waaye jullit ak ku dul jullit, ku baax ak ku bon, kii topp Yàlla ak ki koy moy, ki koy wéet la kii bokkaale, ñëpp la Yàlla boole xéewal ñu mën a dund ci àdduna ba diir bañ fi war a sax. Kon arrahmaan yi nañ ko firee woon ci asar boobu ñu jëlee woon ne Sayyidina Isa alayhi salaam moo ko firee woon noona. Arrahmaan mooy rahmaana dunya wal axira, yërmande ju yaatu ju matale. Donte nag léeg-léeg nga gis sa sax luy niru naqar, luy niru métit, waaye sa dëgg-dëgg yërmande la. Ci misaal, kii feebar ba xaajoo ñu pikir ko ngir mu wér, pikir bañ koy jam loola day métti ci moom mel ni mbugal, waaye yërmande la ndax moo koy saafara. Bokkewul ak rahim gi nga xam ne xéewal lay doon goo xam ne moom dara luy niroog tiis wala métit du ca am, lépp rek bànneex lay doon, muy xéewaluk ëllëg. Yàlla ba tey maaliki yawmi diin mooy aji moom bésub fay ba. Maalik mooy aji moom, ki moom lépp mooy buur bi rek, mooy buurub lépp. Boo jàngee maliki yawmi diin mooy buurub bésu fay ba. Malik mooy aji moom, malik mooy buur. Kon Yàlla mooy malik yawmi diin, aji moom bés booba nga xam ne mooy bésu fay. Wax naa la fii ci àdduna, adduniyaa daaru amal, kërug liggéey la, fay amu fi. Yàlla ñim nangul seen jëf ñëpp fay ga ëllëg lay feeñ yowmal xayaam. Bu ëllëgee mu nekk kërug fay goo xam ne liggéey amu fa. Ku dem ba yowmal xayaam bëgg faa jëf-jëf ju baax da ngay nax sa bopp, waaye foofu du kërug jëf, kërug fay la. Moo tax mu tuddee ko yow mu diin, kërug bés, bésu fay, muy bés penc. Ba tey alxuraan moo leeral lool ca bam ne limanil mulkul yawma, yowmal xiyaame Yàlla tukkal àdduna dekkalaat mbindeef yépp teew, mu laaj leen limanil mulku, ana kan moo moom ak nguur al yawma tey. Bu boobaa kenn dootul bañ, ñëppay nangu ne lillahi alwaxidil qahaar, nguur yépp Yàlla moom kenn mooy notkat bi, mooy buurub lépp. Waxaat ko ca yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, bés penc mooy bés boo xam ne laa tamliku nafsun li nafsin, benn bakkan moomalut fa benn bakkan shay'an dara, benn bakkan mënalut fa benn bakkan dara, benn bakkan du fa jariñ benn bakkan dara. Wal amru yawma idin lillah, mbir mi yépp ci loxol Yàlla lay nekk. Moo tax bakkan bi la mën a jariñ fii ci àdduna la lay jariñee, lam lay jariñ ëllëg yowmal xiyaam fii la la koy jariñee ci àdduna, mooy yar la ci ak mbaax, teg la ci yoon, nga góorgóorlu ci, bu ëllëgee ngeen ànd texe. Waaye nekk fii nekk la la neex, nekk fii di mooy Yàlla, di neenal ay jaamu Yàlla, di bokkaale Yàlla, yaakaar ne bu ëllëgee diw dugal la aljana, loolu da ngay nax sa bopp, da ngay tooñ diw, waaye loolu kenn waxut la ko. Kon Yàlla mooy ki moom bésu fay ba, bés boobu nga xam ne moom kenn moo fay buur, donte ni mu ko moomee ni la moomee bés yëpp, waaye bés la bu màgg bu wuuteeg bés yëpp, moo tax mu tànn ko tudd ko ne mooy malik yawmi diin, mooy buuru bésu fay ba. Yàlla iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka te ci yow dong nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Nga tawxiid dafa am ñu koy jàngale def ko ñetti xaaj, muy li ñu tuddee tawxiidul uluhiya ak tawxiidul rububiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat. Waaw, bi nga ne alhamdulillahi, waaw, jëmmi alhamdu wax naa la léegi ne jaamu la, sant ci ak jaamu la bokk. Kon tawxiidul ibaada mooy wéetal ak jaamu, da ngay wane ne ak jaamu Yàlla rek moo ko yeewee, Yàlla rek laay jaamu. Lillahi rabbil alamin, loolu moo ñuy jàngal tawxiidu rububiya, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom lépp. Waaye arrahmaani arrahim ak maliki yawmi diin moo ñuy jàngal tawxiid al asma wa sifaat, wéetal Yàlla ci ay turam ak ay meloom. Iyaaka na'budu wa iyaaka nastain, loolu di tawxiidul uluhiya. Ba tey tawxiidul uluhiya bu dee génne woo ko woon ci alhamdulillah, mën nga koo génnee ci iyaaka na'budu wa iyaaka nastain. Waxoon nañ ko démb, bu jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ne sama jaam bi sant na ma. Jaam bi ne arrahmaani rahim, mu ne sama jaam bi tagg na ma. Maliki yawmi diin, mu ne sama jaam bi teddal na ma. Kon jaam bi tey ci misaal, bu fekkoon ne nit la, Tagg nga ko, kañ ko ci melokaan yam gën a sopp, ba bu dee boroom xol buy sedd la, xolam war naa sedd, war naa kontaan. Nga jàkkaarloog moom nag ne ko iyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu. Te xam nga jaamu mooy dayob toroxlu, mooy wàccee sa bopp, wan ne yow ab jaam nga, kii ngay jaamu ku màgg, ku rëy la, ku yeyoo ak jaamu la. Moo tax nga ne Yàlla iyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu. Bi ngay tudd baat seede yi ne laa ilaha illallah, dangaa dàq ne amul dara lu yeyoo jaamu illallahu ku dul Yàlla. Loolu mooy maanaam iyaaka, yow képp, dàq nga lépp lu dul moom, na'budu la ñuy jaamu. Jaamu Yàlla nag matal ko ca na ko Yàlla bëggee lu jafe la, doomu aadama lott na ci. Moo tax mu delluwaat ci Yàlla di sàkku ci moom ndimbal, ne ko iyaaka, yow dong, nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla, yow rek la ñuy sàkku ndimbal ba jaamu gi ñu mën koo matal na nga ko bëggee. Waaye yow la ñuy sàkku ndimbal ci mbir mu mën di doon rek, saa buñ soxlaa ndimbal, wa iyaaka, ci yow képp, yow dong, nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Moo tax ñuy wax ne iyaaka na'budu, lool sharia la. Sharia moo santaane jaamu Yàlla. Nit ki war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yëpp, muy julli yi, muy woor yi, azaka yi bu ko waree, xaj bu ko manee. Wa iyaaka nastain, loolu di xaqiqa, ndax wane na ak lottam, wane ne moom ab jaam la, lott na, faw Yàlla rek ko mën a dimbale, mu dellu ci Yàlla di ko sàkku ndimbal. Loolu xaqiqa la. Ginnaaw loolu yëpp mu jàkkaarloo ak boroomam di ko ñaan, ndax melokaan yim doon wax ca njëlbeen ga day mel ni kuy wax ak ku fi nekkul. Cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, mooy aji yërëme ji ci àdduna, mooy yërëme àllaaxira, mooy buur bu bés pencee. Door a jàkkaarloo ak moom nag mel ni kuy wax ak koo jàkkaarloo ne ko iyaaka na'budu, Yàlla yow képp yow la ñuy jaamu, wa iyaaka nasta'in, te yow képp la ñuy sàkku ndimbal, ndax yow rek yaa mën a dimbale. Door a ñaan ne ihdina, jubal ñu yow Yàlla, assiraata, yoon wa, almustaqima, way aji jub. Yàlla jubal ñu, jaarale ñu ci yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi mooy la ci njëkk nañ la gëm, wéetal la, bañ laa bokkaale ak dara, jaamu la ca nang ko digalee, te jaamu gi dëppoo ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Loolu mooy asiraatal mustaqim. Yàlla nag ñu jubalee, jaarale ñu ci yoon wi. Ihdina, jubal ñu, asiraata, yoon wa, almustaqima, way aji jub, siraata alladina, te mooy yoonu ña nga xam ne an'amta, xéewal nga, alayhim, ci ñoom, yoonu ñi nga xam ne ñoom nga xéewal, te ñooña ña jiitu mooy yonant yi. Yàlla xéewal gu ne joxe na ko, waaye xéewal gi gën a rëy mooy jaamam yim tànn def leen ay yonant, ñoom la xéewal gu gën a rëy ci xéewal gu mas a xéewal ab jaam. Ginnaaw yonantu yi, siddiquuna yi mooy ñi nga xam ne dëggal nañ yonantu ya, góorgóorlu nañ ci yoon wa ba am wàccuwaay bu kawe kawe boo xam ne yonantu yi rek ñoo leen gën a kawe, waaye ku dul yonantu yaa ngi seen gannaaw. Ñetteel ba mooy shuhadaaw yi, ñi jël seen ngànnaay di xeex ngir yëkkati kàddu Yàlla ba seen bakkan des ca. Ñeenteel bi mooy as-saalixiin, ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu jamono ju ne di tënku ci ndigal yi ak daw tere yi, fas yéene duñu wàcc yoon benn yoon. Kon ñooñu la jublu ci alladina, ña nga xam ne an'amta alayhim, xéewal nga leen, te loolu alquran moo koy leeral: wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Képp ku topp Yàlla ak yonent bi, bu ëllëgee ma ngay ànd ak ña Yàlla xéewal. Ñooñe mooy ñan? Mu ne min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalixiina wa xasuna ulaika rafiqa. Min annabiyina mooy yonantu yi, yonantu Yàlla masa yónni yëpp, wa siddiqina ak siddiquun yi. Bu dee ci xeet wi, njëlbeenu Siddiq te gën cee màgg mooy Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq. Alquran nettal nañu Yuusuf, booba Yàlla yónnee gu ko, tuddee ko as siddiq: Yuusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaraat. Waaye nettal nañu Maryama way juru yonent Yàlla Isa ne wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam, siddiqa la woon. Loolu nag moo ñuy jàngal ne siddiqiya maqaama mu kawe la moo xam ne ak nubuwa dong moo ko féetee kaw. Moo tax Yusufa ba mu ca génnee rek la nekk ab yonantu. Maryama mi jur yonent Yàlla Iisaa dub yonantu, maqaama mi ngi yem ci Siddiq ya, ndax Yàlla ay góor lay yónni, yónniwul ab jigéen. Wa shuhadaa yi ak shuhadaa yi mooy ñi doon jihaad di xeexal lislaam, nga xam ne dañoo sellal, jël seen ngànnaay bëgg kawel diine Yàlla ji képp, jaral leen seen bakkan, di xeex ba seen bakkan des ca. Ñooñu it gannaaw yonentu yaak Siddiq yi ne ñoom ñoo ci topp. Ñeenteel bi di saalihin, mooy ñu baax ñi. Wa xasuna ulaika rafiqa, nee na képp ku góorgóorlu ba ànd ak ñooña am na ay àndandoo yu baax, àndandoo gu rafet mooy ànd ak ñooñu. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñay ànd ak ñoom. Lay maye ànd ak ñoom nag mooy topp Yàlla ak yonent bi. Wa man yuti Allaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Gayril maxdubi, lu dul ña nga xam ne ñu ñu mere lañu, alayhim ci ñoom. Wala daalliina, du caagéne way sànku ya, way réer ya. Yàlla bul ñu jaarale ca yoonu almaxdubu alayhim, yoonu ñi nga xam ne dañ leen a mere. Ñooña mooy yahud yi, donte nasaraan yi ci lañ bokk. Wala daalliin du caagéne way sànku ya, way réer ya mooy nasaraan yi, donte yahud yi ci lañ bokk. Yahud yi Yàlla mere na leen, alquran tudd na ko ay yoon. Man laanahu allahu wa gadiba alayhi wa jaala minhum alqiradata walxanaazira wa abada taaxut. Ñooñu nga xam ne Yàlla da leen a rëbbu, mere leen, soppi woon leen ay golo ki mbaam xoox, def leen ñuy ay jaamukatu xërëm, ak yeneen aay yuy bëree bëri yuy wane ne yahud yi Yàlla da leen a mere. Lu tax mere gi mooy dañoo xam dëgg, gis ko ba noppi weddi ko. Xam nañ dëgg gi mu leer leen nañ, mu wóor leen ne dëgg gaa ngi ni, ñu féeteerlu weddi lànk. Yahud yi Yàlla nettali na leen seenub yonantu bi gën a màgg ci seen yonantu muy Muusa, daana leen jotli kàddu Yàlla, ndigalul Yàllaa ngi nii, ñu ne ko sami'naa wa asaynaa, dégg nañ waaye ñoo lànk, dañuy moy. Moo tax Yàlla mere leen, donte nag dañoo sànku, dañoo réer. Abdaalin mooy nasaraan yi nga xam ne moom ñoom li not ci seenu mbir mooy dañoo réer, dañoo xamul, waaye buñ xamoon dëgg-dëgg sax mën naa am ñu jaar ci yoon wi. Waaye lii mbir mi nag mooy ñoom ñëpp yahud yi Yàlla da leen mere, dañoo réer, nasaraan yi Yàlla da leen mere, dañoo réer. Kon ñaari melokaan yi ñoom ñëpp ko bokk. Yahud yi dañoo gën a ràññeekoo ca merum Yàlla, moo tax ñu moomale leen almaxdubi alayhim. Nasaraan yi gën a ràññeekoo ci ab dalaal muy ak réer, moo tax ñu moomale leen addaalin muy way sànku yi, way réer yi. Kon loolu mooy suratul fatiha. Li muy jàngale ci gàttal mooy tawxiid, wéetal Yàlla ci xeeti tawxiid yépp. Waaye jaam bi bët bu set mu julli julli juróom ak lam ci teg ci naafila, di wax Yàlla ne ko iyyaka na'budu, Yàlla yow képp laay jaamu, di ko wax ne iyyaka nasta'in. Moo tax saa bu fi bàyyee Yàlla di jaamu laneen ci waxam wala ci jëfam, wala muy sàkku ndimbal lu mu waroon a sàkkoo ci Yàlla mu bàyyi ko fi di ko sàkku faneen, na xam ne ma ngay weddi boppam, ma ngay weddi la muy wax bët bu set. Kon ak jaamu dañ ko war a wéetal jëmee lépp ci Yàlla. Na ko noonu sàkku ndimbal ci mbir yi nga xam ne Yàlla rek moo ci am kàttan, ak mbir yu nëbb yi nga xam ne xam-xamu doomu aadama ak kàttanam yeggu fa, yooyu dañ caa war a wéetal Yàlla. Waaye ñaan gi gën a rëy ab jullit war koo ñaan mooy Yàlla jubal la, teg la ci yoonu njub, ndax loo mën di am te jaaroo ci yoonu njub, ëllëg safara ngay mujj ak moom. Jaar ci yoon wi nga xam ne ëllëg moo lay yóbbu aljana, loolu lu mat a ñaan la. Moo tax moom la ñaan fii ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim, di muslu yoonu safaan ba bale nga xam ne mooy yoonu yahud ya nga xam ne ñoom dañoo meroon, maanaam Yàlla daf leen a mere, ak yoon wala nga xam ne mooy yoonu nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo sànku, dañoo réer.